Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñu ñëw tey ci suñu ñeenteelu aaye ci qul a'uudu bi rabbil falaq. Xam ngeen ne démb yéen a ngi woon ci ak Sëñ Aadama ci thème bi nga xam ne moom moo doon wàllu xam-xam. Incha Allah dina leen eggaleel li ci topp beneen yoon. Tey dinañ ñëw ci leçon bi, waaye xam naa ci kanam tuuti di ngeen am Sëñ Jibril Sow, incha Allah mu indi leen faratay julli, ndax wax nañ ne ñenn ñi niñ jàngalee, boo jullee te xàmme woo ci li ci farata ak li ci sunna ak li ci mandu, julli ga mën naa bañ a baax. Am na ñu jàngalee noonu, moo tax ñu fas yéene leen koo indil ci kanam tuuti rek, yéen ak Sëñ Jibril. Ñu ñëw kon ci leçon tey bi, incha Allah. Ñu ngi tàmbalee ci wa, jàngoon nañ ko lu bari, mi an sha arri wa min sharri, li jàngoon nañ ko, daanaka juyaar ñu ciy taxaw. Wa min sharri an ar rigi ak lii sàdd gi liaison lay doon. Wa min sharrin, wa min sharrin na af faa faa ti, wa min sarin nafaasaati, tagi moo nekk nii, jàngoon nañ ko. Fi àll liaison fil fil fi àll nga boole ko muy fil hu qa di, mi fil huqadi. Kon wa min sarin, wa min sarin nafaasaati fil huqadi. Kon lii moom mooy ñeenteelu aaya bi. Incha Allah ci kanam tuuti di ngeen ànd ak Sëñ Jibril Sow ci faratay julli bu soobee Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.